Yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallama mooy yonente bi mujj ci yonente yi, di seen kilifa ñoom ñépp. Moom rekk la Yàlla yónni ci ñépp, ndax yonente bu ne ci ñenn rekk la la Yàlla yónni. Yàlla sunu Boroom tànn ko ci biiri tànneef, ci lépp, ci askan, ci jikko ak ci bind. Mu gën ñépp ci lépp, gën a mat ñépp ci lépp. Dëkk ba mu nekk gën fépp, barab ba ñu ko denc moo gën ci barab yi. Waxtu wa mu ganee àdduna it naka noonu. Muhammadu rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallama, ku ko gis bëgg ko, am lu mu def ci yow. Ñépp am ci moom kersa. Muy ku baax, di joxe te du laaj, di jéggale te du tooñ, di laabiire ñépp, di digle lu baax, di tere lu bon, kawe ñépp te woyof toll, du xeeb kenn, sell lool te set, ragal Yàlla lool, yiw, baax, tedd, tabe lool, doon ku maandu te wóor. Sunu Boroom fonk ko lool ba wax ñépp ne leen: su fekkee bëgg ngeen ma, topp leen ko, moom yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Wax it ne kii bokkul ak yéen, bu nekkee ci seen biir dee leen ko bàyyi xel, bu leen koy woo ca kaw ni ngeen di woowantee ci seen biir. Ku ko nuyu it na ko jox àddiya. Wax ne it kii mooy xéewalug Yàlla gi gën a màgg, te mooy yërmande Yàlla itam ci mbooleem mbindeef yi. Sunu Boroom daf ko fonk ba bu koy woo du jaar ci aw turam, waaye da koy melal rekk. Muhammadu rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallama, moom la sunu Boroom julli ci moom, digal ñépp ñu julli ci moom. Nit la nag, waaye ku wuute ak nit ñi ci lépp. Loo ko sut sut, boo leen taxawee mu sut la. Buy dox sax, ker yi dañuy ñëw fi moom nekk di ko keral. Weñ sax du ko toŋ, maanaam weñ du taxaw ca kaw jëmmam ja. Ni muy xoole ci kanamam, noonu lay xoole ci ginnaawam, mel ne ku am bëti ginnaaw, di gis ci kanam ak ci ginnaaw. Sunu Boroom fonk ko lool, jox ko worma june ci Alxuraan. Mu bokk nag ci ay xar baaxam xar weer wi, doxloo ay garab, waxloo ay rabi àll,